تلقاه مني كل روح مجرد، صفا وقتهم والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب.
Ak soppe yi ñu bëri la ñuy waxtaanee Cheikhu Tidiane, rawatina ci koor gi, ndax waxtaanee Cheikhu Tidiane moo gën mboolem askar yi. Tey nag ñu ngi andi xasida boo xam ne Baye moo ko wéy ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, muy xasida boo xam ne tagg la ak ñaan. Waaw, muy wax maqaamay Cheikhu Tidiane, di junj ay ngëneel yi ko Yàlla jox. Ci mujj gi nag muy def ay ñaan yoo xam ne mu ngi koy sakku ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Xasida bi ñu jël gën koo xamee ci Xitaamullah, mu nekk ci baaxru xasaj. Baaxru xasaj mooy mafailan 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 mafailan, moom fa madawu cheikh yi ñoo bokk baaru. Bàyyi ne xitaamullah rijaalullah bi wasfillah xubaydullah. Mu ne xitaamullah, kasteg Yàlla gi, maanaam waa ji may bëgg a tagga di tudd ay ngëneelam, ci la Yàlla kaste mboolee mi feeñuwaayam ak i tëjaliyaatam, muy xadara bi nga xam ne moom la ñuy tuddee wilaaya. Rijaalullah, góori Yàlla yi, maanaam genn góor gi nga xam ne boo ko xoolee gis góori Yàlla yépp, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Cheikh Tidiane moomu mooy ki nga xam ne ci moom la Yàlla kaste boolee mi feeñuwaayam, maanaam jéego bi Yàlla direct ñetti yoon rek la mas a feeñ. Mooy jéego bu doon baagante ca Makka ak Madina, jéego ba doon baasante ca diggante Faas ak Haydu Maadi, ak dégg jéego bi nga xam ne moo doon baagante ci diggante Taïba Ñaseen, Koosi, Kawlax, Léona. Mu ne bi wasfillah, ci melokaanu Yàlla yi, mooy waa ji may tagg mooy góor gi nga xam ne moo melokaanu melow Yàlla wi. Mu ne Xubaydullah, jaamu Yàlla bi. Dégg nga, Xubaydullah fii dafa koo tasxiir, di ñu tuddee diminutif, waaye tasxiir gi taxsiiru taxsim la. Tasxiir dinay ñëw léeg-léeg fekk taxsim lañ ci jublu, màggal, maanaam mooy dëgg-dëggi jaamu Yàlla bi. Imaami taaju ahlillah wasaaqi sirr ahlillah. Mu ne imaam yi, sama imaam bi, sama njiit li, taaju ahlillah mooy ndëppaayal ñooñ Yàlla. Ndëppaay mooy couronne, couronne roi bi nga xam ne moom la buur bi di teg ci boppam bi, loolu mooy taaj. Mooy Seexu Tijaan moom mooy ki nga xam ne mooy taajul xaarifiina wala awliya, maanaam mbooleem xaarifiina yi ak wali yi, moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci seen kaw, di leen tëbb leer, di leen tëbb ay maqaama ak sawku yi nga xam ne moom la ñuy am ci seen, dégg nga, xol yi. Loolu ci moom lay bàyyee ko, moo tax ñun tuddee ko taajul aarifin. Mooy tariqa bi, moo tax tariqa bi ñu naan ko tariqatu tijaaniya. Tariqatu tijaaniya maanaam mën naa am fekk Seexu Tijaan li mu askanee ko askanoo ci famille Tijaan la, wala Seexu Tijaan nekk gi mu nekk taajul xaarifiina moo tax. Dégg nga de, mu ne wasaaqi sirri mooy ki nga xam ne mooy nandal mbóot mi ahlallaahi, ñoon Yàlla ñi, ñoon Yàlla ñi, góor Yàlla yi, waliyu Yàlla yi, xutbu yi, dégg nga, mafatihul kunuus yi, abdaal yi, ñëpp Seexu Tijaan mooy ki nga xam ne moo leen nandal mbóot mi ba ñoom ñëpp ñu màndi ci Yàlla. Ah, fa ahni chayqa asyaqin abal habbaasi sirrallah. Xam nga boobaak léegi ma ngi junj, mais tuddutoon tur wi. Moo tax mu ne fa ahni, ki ma jublu ci wax jooju, ki ma ci namm, chayqa asyaqin mooy sëriñu sëriñ si, abal habbaasi, Abul Habbaas Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, sirrallah, ki nga xam ne mooy mbootu Yàlla. Moo tax bàyyi di wax ne aw jëdanii xaqan li jabril kasri fa inna ni wakiilu sirri sirri. Dégg nga, kon Seexu Tijaan bi mu nekkee sirrallah rek, donc kon benn la ci sirru yooyu nga xam ne bàyyi moom la doon junj. Sirru bu njëkk bi mooy yónente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sirru bi ci topp mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Ki ñu wakiil ñaari sirru yooyu yëpp nag moom mooy moom mii di tagg Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, muy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Fa shaanul xaqi ramsul kawni faydullahi haynullah. Nee na Cheikh Tidiane moomu may tagg, Abal Abbas moomu, fa shaanul xaqi mooy mbiru Yàlla. Dégg nga, ndax boo demee ci Alquran, Yàlla mu ngi wax naan, dégg nga, kullu yawmin huwa fi sha'nin, bis bu nekk rek Yàlla moo ngi ci mbir. Mbir yooyu nag am na benn boroom xam-xam buñ ko laaj, mu ne saxnun yubdi laa saxnun yunsi, maanaam ay mbir la yoo xam ne dafa koy feeñal, waaye du ay mbir yoo xam ne dafay doog a sosu. Dégg nga, mbir yooyu nag kulla yawmin rek huwa fi sha'nin. Bàyyi ne na saxnu boobu Yàlla nekk mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, ndax kawnu bi yëpp mënuloo fee gis dara lu dul ci ak tëbbam, mënuloo fee gis dara lu dul ci ak feeñam. Kon mboolem mbir yi nekk ci kawnu bi rek jëmmam lay day misaal. Moo tax bàyyi ne mahaani Abil Abbasi afnal maaniya, maanaay Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu dafa jeexal mboolem maanaay. Mu ne ramsul kawni, Cheikh Tidiane mooy junjub kawnu bi, faydullahi mooy, dégg nga, bëbbug Yàlla gi, maanaam waameew may Yàlla yi mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Bal xaynullahi sax mu ne mooy jëmmi Yàlla ji. Jëmmi Yàlla ji mooy lan? Bàyyi mu ngi wax ne xalifatullahi fi ardin li salika man ra'akumu qad ra'a rabbal bariyati. Mu ne mooy Cheikh Tidiane mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Loolu moo tax képp ku ko gis rek gis nga jëmmi Yàlla ji. Salilul Mustafa xaqan waasa xayru xalqillah. Mu ne Salilul Mustafa mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqan ca dëgg-dëgg, maanaam njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëgg-dëgg mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Booy lim ay maamam, tàmbalee ko ci papam Muhammad ba muy xàgge ci, dégg nga, dana yem dem ba nga xam ne da nga yegg ci Seydina Aliyun ibn Abi Talib, yegg ci soxnaam Fatumatu Sara. Dégg nga, nga xam ne kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam. Kon Cheikh Tidiane Sarif la piir. Yaa ngi dégg? Waaye Salil Mustafa xaqan nag, bu fekkee ne mooy sëtu yonent bi wala mooy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca dëgg-dëgg, mooy ki nga muul bi nga xam ne ñi ñuy tuddee ay xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee jëmmam da ngay gis ne moom jëmmam ak jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara mënuloo leen xuuteelee, xam-xamam ak xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara mënuloo leen xuutelee, melokaanam ak melokaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara mënuloo xuutelee. Ba nga xam ne boo tegoon Seexu Tijaan ci balance, teg yonent bi ci balance, li kii di peese la, loolu la kaa di peese. Maanaam ki ko doon na doon na bu mat sëkk. Dégg nga, boobu Cheikh Ahmad Tidiane rekk la radiyallahu anhu. Da nga gis nit ñu ne xalifaay yonent bi la, waaye boo nattee jëmmam, natt jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, niroowuñu. Boo nattee xam-xamam, natt xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niroowuñu. Boo nattee melokaanam, natt melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niroowuñu. Kon ki nga xam ne nag boo nattee léppam sof ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafay nekk xarfan bi harfin. Kooku ñaari yoon rek la mas a wàcc, mooy ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu ak ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Dégg nga de, waxaasa xayru xalqillah. Mu ne waxaasa Moustapha moomu nag may wax xayru xalqillah, moo gën ci mbindeefi Yàlla yi. Fa yaa busra bi asa cheyqi asal habdu yusnillah bima awla wa ma ahta faaqul habdi sukrullah. Aya cheyqi tasakkar habda wuddin daa xaqallah walam ahmal bi fardillah waxa arju rida Allah. Nee na fa yaa busra, woonaa sama mbégte bi haasa cheikhi ci biir sëriñ. Am naa kontaante lool ci sëriñ bii muy Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, nekk gi nga xam ne nekk naa taalibeem, ndaw lu neex. Mu ne xaasal habdu bi le jaam yus nii dafay tagg allahu Yàlla. Man de, man jaam laa boo xam ne damay dëkk ci sant Yàlla ak di ko tagg ak di ko kañ ci, dégg nga, may gi ma may ma bokk ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, nekk du taalibe. Li ma koy santee mooy bi maa awlaa ci li ma méngale moom Yàlla, ba maa axtaa ak li mu mayee. Kon fa xaqul habdi, li xëy ci jaam bi, jaam bi li ko war shukrullah mooy sant Yàlla. Ayaa cheyqi, yow sama sëriñ, te sàkkar fàttalikul xabda wuddin jaamu cofeel, fàttalikul sa jaam bi waaye e waay gestu ko, sa jaam bi nga xam ne jaam la ci mbëggeel, jaam bi nga xam ne daaxa sànk na xaqallaayi xaq Yàlla, maanaam ni mu war a topp Yàlla dëgg-dëgg ak ni mu war a mel melu ko. Kon waaye xoolal sa jaam bi nga gestu ko, waaye dimbalee ko.
Dégg nga li muy wax foofu, loolu maqaamay toroxlu la. Moo tax ñoom Yàlla di leen di yóbbu, dégg nga, dëgg-dëgg ci lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku, parce que lépp lu ñuy def rek ñoom duñ ci gis seen bopp, waaye dañuy gis rek gëneelal Yàlla moo leen dabaatal. Mais bu duutoon ak loolu, konoon ni ñeneen ñi mel la ñu mel. Bàyyi ne falam amal, jëfuma, bi fardin, ci farata, defuma farata laa déedéet. Waxaa yëgal ne arjo, maa ngi yaakaar, rida Allahi, ngërëmal Yàlla. Koo xam ne ay farataam sax matut ba pare mu bëgg a xam ngërmandel Yàlla, kooku xam nga ne ci ndimbal rek la ko mën a amee. Kon buñ ko dimbalee wu du sotti. Moo tax muy sàkku ndimbal ci sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Asayqi qus ubaydanta afil qihaani rawxalla wa haffatu lusuusun min hawa nafsin tunassilla wa sheytaanin wa dunyaahu aya laxfi wa ya Allah. Mu ne asayqi, yow sama sëriñ, dégg nga de. Léegi nag ma ngi gën a jege si bale aya sayqi la waxoon, dafa ko xaw comme ku sori. Boo ne anak mooy ki nga xam ne moom mu ngi nii sa wet, mën nga koo laal. Mu ne asayqi, sama sëriñ, xus, jàppal, xubaydan, as njaam, taaxa, koo xam ne gëlëm na, fil xiixaani, ci pakka yi, raw xallaa ewaay yal na ko yërmandeel Yàlla dabaatal ba mu mën a mel melokaan wi nga xam ne noonu la yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam gërëm, Yàlla gërëm ko. Mu ne gëlëm na, ma ngi ci pàkka yi rek di bu këll tayee mu nekk fii, bu ëllëgee mu nekk fële, xamul fu muy teg tànkam, nangam nangam. Léegi nag mu ngi ñaan Yàlla Seexu Tijaan, dégg nga, dabaatal ko ci loolu ak yërmandeel Yàlla ba mu mag bokk ci gaa yi nga xam ne ñoo gën a mat. Yaa ngi dégg? Waxafatu, mu ne waxafatu, peeg na ko, waxafatu, wër na ko, lusuusun, ay lusuus mooy moom la mag ñi tuddee ay addu kalpe ci olof yi Fuuta Fuuta yi, mooy ay agresseur. Ah, waxafatu, wër na ko, lusuusun, ay bandi, ay agresseur. Agresseur yan? Mu bàyyi di leeral nag, mu ne min xawaa nafsin, laala moom bànneexi bakkan la. Min mi minam bayaan la. Min xawaa nafsin, laala moom bànneexi bakkan la. Moom agresseur yi ko wër mooy bànneexi bakkanam, nga xam ne ñoom ñoo koy xiir ci naka su dul noonu. Maanaam ta nit ki nga xam ne dangaa bëgg dem ci yoonu Yàlla, dégg nga de, saytaane di la jéem a gàllankoor, bànneexi bakkan di la jéem a gàllankoor. Bu tayee ñu def ci sa xel mi waaye xadara bi nangam nangam, sonn ngeen, def leen nii, def leen naa. Xam nga loolu dafa lay tardeel, dégg nga de. Mu ne yooyu noonu di dugg ci sa xel mi di la di boo bëggee joxe ñu di la gàllankoor, naan boo fi joxe xee da ngay ñàkk wala da ngay kii, dégg nga. Yooyu yëpp ay lusoos la, ay bandi la yoo xam ne dañoo bëgg a nangu yelwaan gi nga xam ne moom nga am ci Yàlla, dégg nga de. Moo tax mu ne waxa fatu, wër na ko, lu soosun, ay nangukati, dégg nga, ay addukati kalpe wala ay agresseur, min xawa nafsin, yooyu moom bànneexi bakkan la, tu nasi, yoo xam ne dafay fàtteeloo Allah Yàlla. Mu ne wa seytaani, seytaane tamit wër na ko, wa dunyaahu, adunaam wër na ko, ayaa lax fii, yërëm naa sama bopp, wa yaa Allah, yow Yàlla ji, Yàlla nag ma dabaatal. Mu ne fa barxaamu najlal haa ji in waana junoodallah, fa waa barxaamu in yaxlu junoodallahi hisballah, Abil habba abal habbaasi wa jihlil lasi tadri habiballah, abal habbaasi faskurni ladal xadaraati hindallah. Mu ne fa waa barxaamu, dégg nga, kawte fee barxam, ndeysaan, barxam najal xaaji, doomi alxaaji Abdoulaye, in waanaa, bu fekkee ne doya dina, junoodallahi, dégg nga, armée Yàlla bi, maanaam gaa yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a jëm, ñoo jëm ci Yàlla, nekk di ay ndaw, su fekkee ne dañoo tayal doyadi, man loolu dafay nekk loo xam ne dafa may métti, parce que damaa bëgg ñu nekk ñoo xam ne dañuy am yitte jëm ci kanam. Bu fekkee ne doyadi na nag, ndeysaanam man. Mu ne nag fa waa barxaamu, kawtee fee barxaam, in yaxloo, ndem kowe na, junoodallahi, armée Yàlla bi, hisballahi, ñi nga xam ne ñooy kuréelab Yàlla. Su fekkee ne de kowe ngeen am yitte jëm ca kaw, bu boobaa man loolu moom moo may siggil. Mu ne abal xabbaasi, léegi nag ma ngi ñaan, mu ne abal xabbaasi, di ñaan goo xam ne dafa koy tawassul ci Seex Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, maanaam dafay jottale ko ci Yàlla ci barke Seex Tidiane ngir may googu gaaw a ñëw. Mu ne abal xabbaasi, yow Seex Ahmad Tidiane, wajjih, yal na nga jubale lii neexal ma, allasi, la nga xam ne tadri, xam nga ko, habiballahi, yow soppe bi Yàlla bi, li nga xam ne xam nga ko, man mag yow kese ñoo ko xam, loolu du ma ko tudd te mu nekk ci samay soxla, yal na nga ko jubale andi ko si man. Abal xabbaasi, yow Seex Ahmad Tidiane, faskur nii, yal na nga ma tudd, yal na nga ma fàttaliku, la dal xadaraati, ca péey ya, indallaahi, fa Yàlla. Dégg nga de, booy dégg nga baagante ci pays Yàlla yi foofu neen booy dem nag ma na nga ma yóbbaale, fàttali ma fa, tudd ma fa sama tur, bu ko defee sama teewaay mën a am foofu.
Mu ne Abal Abbaasi jaa is nii kama yoxti rijalullah. Abal Abbaasi, yow si Ahmad Tidiane, jaa is nii, yan nag ma may cadeau, jaa is nii, may ma cadeau, kama yuxti, comme ni nga xamee ne des na ko joxe rijalullahi, góor Yàlla yi, comme ni nga ko joxee góor Yàlla yi ay cadeau, dégg nga, bañ leen di tudd, dégg nga, ci gaa yu mag yi, cadeau yooyu noonu maa ngi la ci ñaan nga jox ma ci. Yaakaar naa jox na ko cadeau bu gën a fort ci tariqa bi, mul ay muy alfaydatu tijaaniya, dégg nga de. Abal Abbaasi may yis nii bi ma tadri bi xaqillah. Mu ne Abal Abbaasi, yow si Ahmad Tidiane, may yis nii, yan nag ma def mooy koo xam ne damay xam tamyiz, maanaam tamyiz mooy ràññeeku, dégg nga de, koo xam ne dañ koy da ngay day nekk koo xam ne dafay ràññeeku fés ci tariqa bi ba nga xam ne nit munta tudd si tariqa tijaaniya ak ngëneelam ak kowe gi mu kowe te doo ko tudd moom, doo ko joxoñ baaraam, ndax liggéey bu foor bi mu ci def, dégg nga de. Nga xam ne moom bu ñuy lim ñuy liggéeyal tariqa bi rek, moom mooy gën a ràññeeku ci gaa yi. Loolu mooy tamyiz. Wala maqaama boo xam ne bu ñuy lim maqaama yi góor Yàlla yi, maqaama ba ci gën a afis moom lañ koy takkal. Waaye loolu nag defe na am na ko ba nga koy wax sax ci xaaja fil qalbi fustu tamyisan faahilal mati hamri wa mudaafun ilayhi sawqun qadim. Mu ne Abal Abbaasi alxiq bi wa daarik nii bi fadlillah. Abal Abbaasi, yow Cheikh Ahmad Tidiane, alxiq yal na nga, dégg nga, alxiq bi yal na nga ma dabaatal, wa daarik nii ba tey yal na nga ma dabaatal bi fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla li, maanaam li nga xam ne mooy fadlullahi, ngëneelal Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo ko jox ku ko soob, dégg nga. Mu ne ngëneel yooyu noonu maa ngi lay ñaan yal na nga ma ci jox. Wala yëg fii qalilul xas si xaasal habdu sukrullah. Abal Abbaasi fan simni wa asaabi bi isbillah. Abal Abbaasi tuxnini wa takfini hayatallah alal haadi wa ashaabin wa alin xayri hisbillah. Salaatullah salaamullah hayatullah wa hamrullah. Dégg nga de, mu ne wala yëg fii du doy xalilal xassi, cër bu tuuti. Wala yëg fii du doy xalilul xassi, cër bu tuuti. Maanaam maa ngi ñaan waaye man bëgguma lu tuuti, lu bëri laa bëgg. Waaw, ko am yitte noonu ngay ñaane. Maam Cheikh radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mooy wax kenn du jànnoo mag mag mu toll nu Yàlla ba pare di ko ñaan gerte caaf maam mburaanke. Ah, wala yëg fii du doy xalilul xassi, cër bu tuuti, xaasal xabdu bi la jaam, dégg nga de, dégg nga de, xillal laa yow soppe bi Yàlla, yow Seexu Tijaan xaritu Yàlla, jaam bii ma ngi lay ñaan te cër bu tuuti doyu ko, maanaam lu rëy moo ko doy. Mu ne Abal Abbaas, yow si Ahmad Tijaan, fan sim nii yan nag ma nose wa ashaabi ak samay taalibe bi hisbillah, ci kuréelab Yàlla fiil gi nga xam ne moom nga nas góori Yàlla yi, yan nag ma fa nas man maag samay taalibe. Abal Abbaas yi tux nii nii wa tak fii nii xayaatallah. Abal Abbaas, yow si Ahmad Tijaan, tux nii nii yan nag ma riis loo, nag ma doylu loo, dégg nga de, maanaam ci maqaama yi yan nag ma jox maqaama boo xam ne damay nekk xaniyan, dégg nga de, koo xam ne dootoo soxlaatu dara ci keneen. Yow kay yow yaay joxeeti, waaye amut keneen ku la mën a jox. Ne laa xaniyun anil alamin, Yàlla dafa doylu walis mbindeef, amul kenn koy jox bi Yàlla te mooy jox ñëpp. Maqaama it ngay dem ba nekk xaniyan ba nga xam ne yow nit ñi ñooy sàkkuti ci yow tëbb, waaye dootoo sàkkuti ci kenn yow ci kenn tëbb. Yaakaar na loolu am na ko de. Wa tag fii nii yan nag ma fegal, dégg nga, pexey gaa yu bon yi, xayaatal laa dirëb dund Yàlla gi. Feeg Yàlla ngi dund rek, yal na pexe, yal na bu pexee man ci man dara. Loolu de mooy dayub kaaraange moom, foofu la kaaraange am. Ah, alal haadi. Léegi nag ma ngi tëj, ma ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël bayti ba mujj bi njëkkee foofu, nga julli ci nga naan salaatullah, jullig Yàlla, suma salaamullah, topp sëlmal ak Yàlla, xayaatallah, dirëb dunduk Yàlla bi, wa xamrallah, dirëb dundam gi, xalal haadi, Yàlla na nekk ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa asaabin ak isaabin, wa alin ak ñoñam yi, xayri hisbillah, ñi nga xam ne ñoo gën ci mboolem kuréeli Yàlla yi, muy saaba yi ak waa alul bayti. Mboolem li Yàlla xam ci ay jaam rek, yaakaar naa kenn gënu leen ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na asaabi kan nujuumi bàyyi iqtadaytum iqtadaytum. Saaba yi ñu ngi mel ni ay bidiw, te képp ku ngeen di roy rek, ku ngeen roy ci ñoom rek, roy ngeen njub. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.